Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Journée le 17 bi suba incha Allah. Dame Mbodj am na ay kàddu yu mu ci yëkkati, ñu déglu dellu si waat.
Lii xeeñ neexul, lii xeeñ narta jur jàmm ba ñëpp tiit nañ. Juge ba ca Ziguinchor tudd juge Sabassi Faye jëloon ñaari dogal le 12 octobre bii nu génn. Suñu neenalee radiation bi mooy dañuy dugalaat Ousmane Sonko ci fichier électoral bi, maanaam dañ koy dugalaat ci liste ñiy wote. Balaa lool di am nag, ñu dem soppi ña nga xam ne ñoo war a àtte, dem jële ña fa nekkoon, dem andi fa koo xam ne am nañ yaakaar ci ni moom mii leen bëgg mën na leen koo defal. Loolu garaaw a garaaw a garaaw la. Kon tey loolu moo tax sénégalais yëpp tiit. Te soppeeku bi am diggante Cour suprême, DGE, Conseil constitutionnel, jaxase mélangé bi fi Macky Sall def ci fan yi, mais dafa tiital sénégalais yëpp, et puis mu leeral aussi li mu bëgg a def. Loolu moo tax ñëpp tiit, ñëpp tiit, parce que Ousmane Sonko rek lañ bëgg a empêcher mu nekk candidat. Ñëpp xam nañ loolu. Liñ ko bëgg a tere mu nekk candidat nag jaaruwul. Sénégal gépp tiit nañ, parce que li ñuy waajal buñ ca yeggee musiba mën na am ci réew mi. Ñu bëgg ne léegi dañuy transformer Cour suprême, def ko léegi mu nekk cour d'appel. Loolu kan moo ko mës a gis? Cour suprême du cour d'appel. Juge Sabassi Faye, décision bi mu jël pour ñu dugalaat Ousmane Sonko ci fichier électoral bi pour jox ko ay fiche de parrainage am, kooku amul appel ci beneen cour. Li am mooy nga dem demander ñu casser la décision. Cour de cassation moo mun a am. Mais ni léegi Cour suprême am na droit àtte au fond, mais loolu kañ lañ ko mës a am? Te Cour suprême mënta àtte lu dul ndax respecté nañ droit wu nit ki wala droit wu personne morale bi, mais mënuñu àttewaat. Du loolu lañ fi waxoon barki Dembo Ndiaye. Léegi tey parce que arrangé wu leen, xam nañ ni juge Cour suprême bi Ali Siré Ba mënta àttewaat. Li mu man mooy xool ndax juge Sabassi Faye jalgati na yoon, ndax procédure ba jaar na yoon, ndax la défense jox nañ ko àqam ak yelleefam, ndax la fa waroon a am ci procédure respecté nañ ko, ndax sur la forme tout s'est bien passé ou non. Loolu la Cour suprême di xool. Te ña fa nekkoon xam nañ ni tribunalu Ziguinchor lépp fa jaar yoon.
Lépp fa jaar yoon di Sabassy Faye la mu àtte la Dame Mbodj nee na lépp a jaar yoon, waaye nag la mu commencé élément bi mooy lii xeeñ neexul, ndax bu naroon a neex du ñu jël soppi ña nekkoon fële, changé leen ci changement bu gaaw laata date bi ñu bëgg a génne verdict bi ñëw bàyyi.
Waaw, am na solo son bu xam nga àtte bi moom léegi-léegi yaa ngi koy wax nga ni convoqué nañ xuwaan.
Waaw.
Loolu boo ko dugalee si li Dame Mbodj wax.
Verdict bi mooy.
Voilà, boo ko dugalee si li Dame Mbodj wax, si àtte bii ñuy àtte lépp dinañ ko teg si yoon.
Dinañ ko ci teg.
Maam si yoon comme ça àq ak yelleef jox leen ko.
Ah, comme
Mboolem avocat bu Ousmane Sonko yaakaar danañ ko bàyyi mu ñëw. Te temps bu mu war a am it danañ ko jox te duñ ci dagg kenn, danañ respecté lépp. Mais surprise bi nga xamante ni moom mën naa am mooy Ousmane Sonko kat jox nañ ko dëgg. Loolu moom benn surprise bu rëy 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 lay doon ci man.
Yow.
Waaw.
Yaakaaroo ci dëgg.
Waaw, loolu moom non yaakaar naa dama ne ñu jox Ousmane Sonko gagné na, surprise bu rëy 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 ko dina doon surprise boo xam ne mu juddoo ba léegi mosuma koo gis.
Yaakaaroo ñu jox ko Ndax yaakaaroo ko? Yaakaaroo ñu jox ko dëgg.
Non, si ni réew mi doxee, si mbir Ousmane Sonko nam tàmbalee bañ ko rajee ba ni mu egsee fii, man yaakaaruma ni dëgg fii mën nañ ko fee jox. Waaw.
Ok.
Waaw, ndax nit ki yaakaaruma ni mu ni bërit nga dóor ko ku ngeen di bërti bërti di bërti bërti di bërti bërti ba na ngeen egsee fii ngay kii ba jàpp ba jàpp ba jekk ko ba nga xam ne daan nga ko ba toog si kawam, maam eggale doo nga si des. Nga ni ah fii moom loi bi muy moom a àggale naa bàyyi. Te fee fépp la nga doon def jàpp nañ ni loi bi doon na sa def nii, bu loi bi defee nii nga defaat ko nii ba na nga egsee fii ñëw ba fii loi bi defaat nii nga defaat nga ne da ngay defaat nii rek tëni ja wasaa nga ne naa bàyyi noonu. Fooguma ko de.
Yaakaaroo ko.
Yaakaaruma ko de, wax dëgg Yàlla, surprise bu rëy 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 doon ci man. Bu ma déggee ñu ne jox nañu Ousmane Sonko dëgg.
D'accord, soo déggee ñu ne joxu ko, joxuñu ko dëgg nag.
Ah kon kay dara, kon comme ni rek damay xam ne loolu la ñëpp gisoon rek.
Ok, c'est bien. Alaaji, mu mel ni bésub suba bi bés la ci bés yi, waaye itamit Dame Mbodj daal nee na li koy xeeñ neexul, xaw ma nag li koy xeeñ cuuraay la wala bonbon.
Waaw, mbir yi de il faut mu am lu mel nii. Maanaam génne sew-sew yeeg li ñuy njort ak yooyu yëpp baax na, waaye tamit ni ñuy tànnee ay nit di leen yóbbu it, mën nañuy jàpp rek ne nit ñi dañ leen a yóbbu ngir ñuy taqal. Waaye it ngir nit ñooñu mën nañ leen di yóbbu it ngir ñu set, ñoom it ñu raxasaale seen bopp, parce que taqoon nañ ci mbir mi fenn foo xam ni sénégalais yi ñu ngi leen di ëwte ëwte, mën nañ leen a dugalaat ci beneen ndox lenqal leen ne leen fii mën ngeen fee jaaree set. Bu boobaa sénégalais yi aussi tamit mën nañ laa tàccu, maanaam mën na nekk paaka ñaari boor. Mënta nekk, mën na bañ a nekk kii quoi, parce que pareen saay bu ma amaatoon sens lii ma àtte woon de ak nii ma ko defee ak li ma ci am ci nit ñi liñ ma wax ak li ma ci dégg, lii dara jaru ko. Ay bu ma amaatoon sens Ba jotaat ci nangam, bu boobaa danaa xam nu may doxale.
ba jotaat ci nangam.
Loolu tamit pareen saay bu ñu koy même bu fekkee ne pourcentage bu tuuti nga koy jox it, bul ko loolu. Bul ko xeeb ne loolu mën naa am que ni pareen saay am na ñoo xamante ni bii ñëwaat nañ ci géew bi, ñu yóbbuwaat leen, mais mën nañoo doxalee neneen noo xamante ni bii tey ñoom danañ fa jaaree waat mën a jàkkaarloo waat ak nit ñi. Parce que dafa am benn affaire bu am. Muy juge Sabassy Faye dafa ñëw dugg ci mbir mi. Bi mu ñëwee, bi mu yegsee, dafa def lu rëy loo xamante ni bii tey ku la ko wax ak ku la ko waxut, képp kuy liggéey ci justice ñaanoon nga Yàlla am bés yu mel noonu. Wax loo xamante ni bii sénégalais yëpp ñi ngi lay tàccu dal ne ah kii de loolu nitu yoon la. Rawatina ñu yem ci nitu yoon, nit ñi sax di jéem dem ba di la gëstu ji yow yaay kan.
Dëgg la.
Mu mel ni Sénégal dafa jël coupe wala dafa gagné leen benn trophée. Façon tagg bu nekk nit ñi tagg la ko. Képp koo xamante ni kii tey yaa ngi ci la mbirum justice, mën nga ne ah lii de bés bu ma ko amoon, lii de ndekete neex na lool. Xam nga ni loolu amul njëg, amul prix. Donc nañu nii li ñoom Dame Mbodj ji def baax na, li Assane def nii lu baax la. Mais tamit le fait que nit ñëpp toog di déglu, espoir tamit jeexut, maanaam yaakaar jeexut, parce que bu fekkonte ni benn yaakaar amul, kon kenn du wax ne bésu suba bi bés la. Rendez-vous la boo xamante ni bii tey justice Sénégal gi yëpp a koy déglu.
D'accord.
Ñëpp a leen di bàyyi xel di leen déglu.
Mais jour le 17.
Mën na fee jaaree nag justice ñu amaat beneen bët buñ koy xool.
Léegi jour le 17 bi.
Waaw.
Su dee dañoo xëy affaire teel a génn, ñu teel a jox Ousmane Sonko ni delloowaat nañ ko ci liste électorale bi. Ndax manifestation bi dina amati njëriñ wala ndax jàppoo ni dina ci def kii am lu mu ci def?
Waaw, mais
parce que ñiy manifester dafa mel dafa am lu leen di xeeñ ci mbir yi bañ bëgg a manifester.
Waaw, mais c'est que bu fekkente ne bi dafa génn ñu jox ko kii, ñu jox ko loolu, ñu jox ko ndam. Xam nga manifestation moom son bu wax dëgg fa Yàlla, nit ñi bàyyi leen ñu manifester dafa baax.
Parce que réew mi fi mu toll nii, nit ñi li ñu denc dafa bari. Bàyyi leen ñu génne ko, dafa baax ci réew mi, maanaam réew mi soufflé quoi. Comprendre nga? Te man jàpp naa ni ñiy manifester wu ay responsable lañ. Ay nit lañ yoo xamante ne bi saa yoo leen mësee autorisé ñu manifester, dara du am. Donc ay responsable lañ quoi, ay nit lañ yoo xamante ne bi xam nañ liñ bëgg, tamit bëgguñu yàq seenum réew. Donc nag te manifestation dañu ko boole ci li nga xam ne moom mooy constitution bi, du dëgg? Donc man jàpp naa ni war nañ leen a mën a bàyyi ñu amal li nga xamante ni bi mooy seen manifestation, amal ko ni ñu koy amee, parce que am na yeneen ak yeneen yoo xamante ni bi tamit ma bëgg nañ ko wax. Du dëgg? Parce que lii lenn la ci, mais am na yeneen yoo xamante ni bi bëgg nañ ko wax. Donc bàyyi leen aussi tamit ñu manifester, te jàpp naa ni bu boobaa day gën a neexal seen manifestation rek. Parce que dañuy xam ni liñ doon kii am nañ ko, jeex na. Dinañ wëlbatikuwaat sargalaale seen justice. Donc yooyu yëpp mën na ci am.
D'accord.
Waaw.